Wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana Muhammadin.
Waaw, fas gi ginnaaw ba nga xam ne jébbal nañ suñu kaamil Cheikh Sidi Mokhtar, si la ñuy jox fas ak kàggu. Kàggu ko nag si lañ génne fas bi. Fas gi nag li muy saafara mooy awrawu lax, awrawu nay, képp koo xam ne da nga am jafe-jafe néew kàttan. Lamine, fas gi boo ko takkee ndigg, maanaam bu doon mu dem nga ba mënatul dara sa or. Soo takkee fas gi balaa man ñaari waxtu bu soobee Yàlla di nga yëg sa bopp baax. Te fas gi bu dee mi ngi sa ndigg, bu dee say dara dafa tàng, fekk tekki woo ko mën ngaa bañ a àgg. Fas gi boo ko takkee jëru ngay naan dara, jëru ngay sangoo dara, jëru ngay takk dara, lépp loo xam ne jafe-jafe néew kàttan ak loo ko mënti jox, soo takkee fas gi bu neexee Yàlla di nga tàggoog moom. Fas gi nag képp ñi ma yàgg wax, ñett ñoo xam ne bokkuñu, buñ ñëwee ne ma sëriñ bi li ñu waxoon ci fas gi gisuma ko, ma bàyyi jox fas gi.
Alay la si abda Sëriñ Baara mooy turandoo xayru xalqulaay sayyiduna.
Ayca, jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam ne yéen a ñuy bàyyi xel fi nga xam ne moo diwaanu Sénégal instant mbégte lu ñu am vraiment comme ni ñu koy defee saa su ne. Ki ñu jàkkaar lool duñu leen ko présenté, moo di Mbaye Kouthia, xale bi yëngal réew mi. Mbaye, maa ngi lay nuyu rek avant ñu sori ci waxtaan bi, nga nuyoog mbokk yi nga xam ne ñoo ñuy seetaan Actu Plus tamit. Maa ngi lay nuyu bu baax a baax.
Xale yi rafet nañ de.
Xale yi ana ñu xoolal ma xale bi, xoolal ma xale bi. Mbaye moom temps yi moom ay xale rek lay topp quoi àddunaam yëpp. Mais Mbaye, nuyu naa la.
Sant Yàlla.
Na ngay tey?
May laay si loo ne yaa ngi si, yéen a ngi si jàmm. Waaw, di leen nuyu yéen ñëpp. Waaw, di leen jaajëfal bu baax a baax a baax.
Mais Mbaye, nam naa la de.
Maa ngi nii laay lépp ci waaw.
Yow moom dama lay namm pour ñuy amal ay waxtaan, ndax dëkk bi mën naa ne yaa ko téye actuellement.
Non, teewu ma dara. Man kay fi mu nekk nii damay wax, damay kii rek, damay buru rek. Damay coow rek.
Da ngay coow rek. Mais lu tax Mbaye Kouthia bu ñëwee toujours rek moom mu ne day coow rek, la lu yow da nga napp gaa yi wala?
Du ma coow de, c'est que maa jékki-jékki, xam nga dëkk bi su nee tekk, man damay def ay bruit pour ngeen am lu ngeen liggéey. Fan yii yëpp, semaine bi yëpp, wax xaw ma kañ, 3 jours a ngi nii, xaw ma semaine rek sax laa ko wax. Si sa si ndey kii ngeen liggéey, si Ndeye Gueye Papa Djiné rek ngeen liggéey. Waaw, lu amaat ak si Doro ak waaw, si yooyu ngeen liggéey, parce que dëkk bi moo ne tekk, kenn waxatul, artistes yi ne tekk, artistes yëpp fay, artistes yëpp a fay mu nekk, kenn mënatul génne 10 000, 10 000 vues si artistes yi.
Dëkk baa taxaw.
Waaw, artiste bu wax du leen mën a may 10 000 vues. Man nag maay def ay polémique yoo xamante ne di ngeen si mën a liggéey. Waaw.
Mais Mbaye, fi ñu dooree waxtaan bi rek, wax nga ko léegi ci kaawu ki nga xam ne mën naa ne moo di Ndeye Gueye ak Papa Boy Djiné, ku ci nekk xam na seen relation wala seen sëy. Tey jii bu ñu demee ba Sénégal yëpp di coowoo ne sëy boobu noonu dafa mujjee tas, Mbaye, ba nga ko yëgee exact, yow mi nga xam ne nga doon ànd ak Ndeye Gueye rek, naka nga gisee ni ni mel?
Non, dañ ma ko informé rek, ma wax ko. Moo Ndeye Gueye faale jëlu ma. Ma woo ko ba sonn jëlu ma, ma wax ko bal bi tàq. Ku nekk di si wax, waaw.
Mais am nga ci lu la leer xam ne ne Ndeye Gueye Papa Boy Djiné moom tas nañu.
Waaw, tasoon kii dañoo bàyyante woon, mais fi mu nekk nii defe naa tey si li ma yëg Ndeye Gueye ñibbi na këram.
Ndeye Gueye
ñibbi na këram. Waaw, si li ma yëg tey Ndeye Gueye ñibbi na këram, togg na añ tey, dagg na ngoto sexal papa, papa dagg ngoto sexal Ndeye Gueye.
Ah bon?
Waaw kay.
Loolu lépp tey la xew daal.
Waaw, loolu yëpp tey la xew. Waaw, tey la xew, waaw.
Ah Mbaye, loolu dina waar. Mu bëri ci ay sénégalais nee nañu kii di Papa Boy Djiné ak Ndeye Gueye bu ñu tasee, Ndeye Gueye daf ci moo ci am pertement bu bëree bëri bëri. Tax tey nag nga gisee mën a gisee xale bu ndaw dem di sëy ak moom?
Ah, Ndeye Gueye ku ko fase tamit jëkkër ngi taxaw.
Ah bon?
Jëkkër Ndeye Gueye man mi kenn la dama ko gën a bëgg. Ndeye daa bëgg, daa mool di. Parce que gars yi fi wax yëpp naan ay Ndeye Gueye mag la ak dañuy fen rek. Dañoo mënta jot si Ndeye Gueye rek. Suñ si ma doon jot ñoo koy njëkk a takk. Billaahi jëndal ko kër. Ndeye Gueye kay daa gore rek. Mais nag may jox papa. Na jàpp Ndeye Gueye. Na uuf Ndeye Gueye. Na ko bëgg. Ndeye Gueye yaayam ak papaam ñoo ko jox Papa Boy Djiné. Ne ko doxal, ay yaxam lañ ko laaj. Papa Boy Djiné su gisee su Ndeye Gueye da ko war a dóor ba mu dagg yat, dóor ko dóor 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 ba muy bëgg a dem mu toog. Ndeye Gueye dafa war a yem. Comprendre nga? Déggal jëkkëram. Waaw, déggal na déggal jëkkëram. Na déggal jëkkëram. Papa tamit jëkkëru ndëkkante la. Papa xale bu ndaw la te jigéen ñi bëgg nañ ko, nob nañ ko de. Nob nañ ko torop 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 vraiment.
Mais léegi est-ce que am na avantage ci sëy bi tey ndax sooy xool?
Am na sama avantage kay. Ndeye Gueye ak papa ànd bu neex. Ànd bu neex la. Barki Rasulaay. Billaahi ànd bu neex la. Comprendre nga? Parce que man sax Damaa def erreur waaye waruma ko woon wax.
Waaw.
Parce que saaga yi jub sama kaw ak appel yi jub sama kaw loolu waaye yow wuu li ma encaissé dafa garaw.
Kan moo la saaga? Kan moo la saaga? Kan moo la ci sa kan la kan la kan la?
Mais nag may jox tuuma ay dadadaa ay dadadaa mel na wuti jëkkër te mu bàyyi ma.
Aïda. Aïda Dada mu bàyyi la.
Waaw, na wuti jëkkër ah bàyyi ma parce que waru woon wax si man, parce que su xamaloon dara Ndeye Gueye loolu dina ko yëg, xamu ko yëgu ko. Yow lekkoo si jën bi, lekkoo si ndab li, bëgg see këpp suuf.
Bëgg cee yàq.
Man mbay du ma ko nangu te du ma ko mayte keneen, comprendre nga?
Waaw.
Du ma ko mayte keneen, na wuti jëkkër.
Moom Aïda Dada lu waral mu lay saaga?
Waa dani damay fen, tas bi amul te tas bi maa ko téye sama loxo, tas bi si boppam maa ko téye sama loxo.
Waaw. Dëgg la.
Waaw, sama loxo laa ko téye. Xam naa li tax mu dem Ndeye xamoon naa lu tax mu demoon, xamoon naa lan moo tax mu jóge woon kër papa dem wuti fu mu dëkk. Yooyu yëpp xam naa ko, waaye waxuma ko, damaa ne pat jox leen ne leen sëy bi nag tas na, man maa ko waxoon. Mais fi mu nekk nii sëy bi takkuwaat na, vraiment takkuwaat na.
Looy wax sénégalais yi ñu naan Ndeye Gueye dafa war a mën a génn ci papa parce que moo mag papa.
Góor bu ko wax ah dafa nopp Ndeye Gueye, jigéen bu ko wax dafa bëgg ba takaat papa takk ko.
Ah yow daal loolu mooy sa
Barke alxuraanu karim, billaahi. Ndeye Gueye woo na sam papa boole ma. Waaw, léegi nag kon su demee na noonu naa sekk jàmm ak ñoom rek. Waaw, naa sekk ak jàmm ak moom balaa ma fay waxaat lu ëpp ñu may.
Loolu daal nga gis. Mais Ndeye Gueye sa xarit la de.
Waaw, sama xarit la, waaye damaa bëggoon, xam nga lan moo taxoon ma wax vidéo bi, damaa bëggoon kilifa yi takkaat sëy bi.
Waaw. Waaw.
Waaw rek moo taxoon ma wax.
Waaw, yow lu rafet daal nga ci jublu woon.
Waaw, lu rafet rek laa si jubloo, waaye soxla ma woon yàq.
Ndeysaan.
Waaw kay, waaw, billaahi wallaahi taala.
Kon daal mën nañ jàpp ne actuellement remariage ki nga xam ne moo di Ndeye Gueye ak Papa Boy Djiné. Mbaye, dañu avancé rek ci li nga xam ne moom naa ne moo di waxtaan bi, guerre des photos entre ki nga xam ne moo di Clara ak ki nga xam ne tamit moo di Racky Aïdara. Coow li bari woon na lool lool lool, ñu ci bëri naan ñii est-ce que jàpp ñu di yàpp ñi nga xam ne moo di sénégalais. Déjà coow li ba nga ko gisee rek, yow noo ko jàngatee?
Waaw, ni ma ko jàngatee mooy ñoom ñëpp xawma leen, moo tax waxuma si. Am naa preuve bi, dëgg la, dañoo am problème ñoom ñëpp, parce que jot naa li ma si am man su ma ko waxoon ah preuve bi maa ngi ko, mais du ma ko wax.
Waaw. Kan ak kan? Lan nga ci am léegi?
Waaw, su ma ko waxee ñu ne mbay day fen, xam si dara, fekk maîtriser naa ko, parce que man kase maa jëli xale bu jigéen bi doon sëy sa kër ga, man kase maa ko fi am.
Kala ci Clara.
Mooy xale bu jigéen bu ne woon dafay non ki doon sëy kër Dora, man rek maa ko fa am. Te li mu wax wu jot na si ay appel, jot na si appelu kilifa gi ak ku jigéen ki. Li ma si wax am naa ay retour yoo xamante ne, am naa ay retour yoo xamante ne xam naa dossier bi fu mu jugee ak fu mu teere ak fi mu yem nii, mais du ma ko wax.
Mais dama dégg ñu ci bëri nee nañ Clara moom moo jaayante doole ak ki nga xam ne moo di Racky Aïdara, ndax Clara moom moo tasoon après mu ñëwaat di def la nga xam ne moo di time loolu yëpp mënoon na ko see bañ a fekk.
Li ma naan wax, li may wax, li ma am xaw ma leen nag, mais li ma jàng man Dora Gueye ak Karara sekkuñu bàyyante.
Waaw. Waaw. Doro Gueye.
Si li ma ak Karara sekkuñu tas, sekkuñu bàyyante, man maa wax loolu. Te du ko def bu abadan. Xanaa man barki su ma tegoon kaamil ma ni sëy boobu du tax mukk. Dama see xam lu bëri du tas. Loolu moom su yeboo sénégalais yi dem sangu ji, dem julli ñaar rakka te dëdd nelaw.
Mais ñu ci bëri dañu jàpp ne Clara day guerre ak kii di Racky.
Waaye yow su geeree su geerul yëpp xaw ma de, waaye sëy boobu du tas.
Ah.
Diggante ñaar yooñu du tas. Man xam naa lu xam naa du tas. Xam naa lan moo tax sëy boobu du tas. Man may maa la ko wax, du tas, du ma sa tas àdduna ak alaaxira. Te li tax jotoon tas tax faux pas la woon moo taxoon tas fi am, mais nii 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 dootul tas de, dootul tas.
Mais Racky Aïdara dans tout tax bu ñu ko gisee fan yi yëpp mën nañ ne ma ngay gën a yéegal li nga xam ne moo di niveau bi. Gis nañ ko tamit ci 2STV mu ne maa ngi sant képp koo xam ne rek mën naa ne yaa ngi ànd ak man ci combat bi, rawatina tekk tekkaaral bi nga xam ne am na ko boobaak léegi. Booy xool photo yàgg na lool sax, loolu noo gisee?
Mais nag lenn rek la mënee jàppee Dora ki ma jëloon xale bu jigéen dani cax na la nag, xaw ma dégg nga vidéo bi, xaw ma dégg na ko moom rek nee na na solu sangu te di dem di terali yaayu Doro Gueye di ko sukk ko raam, su ko defee am Doro à vie.
Waaw. Ah, loolu ngay dénk Racky.
Ah, loolu la kooku wax di. Waaw, kooku kay junj na ko. Waaw, loolu kay su ko defee moom am ndam moom. Mu nekk
Mais est-ce que jàppuñu ne tey Clara mooy aawa yaay, moom moo jiitu ci kër gi, est-ce que jàppuñu woon ne comme ni
ku tudd Xadija mooy awa.
kan mooy aawa?
Ku tudd Xadija xaw ma ko, xamuma ko nag. Ki tudd moom nag la tudd Xadija mooy awa.
Ah, kon Clara du aawa.
Ah ade xadi kookoy aawo dafa mel ne parce que man retour yi ma am kooku lañ ma wax de mooy aawo.
Ah, mbir mi doy na waar de Mbaye.
Kooku ma wax am naa jox nañ ma sax ay vidéo yoo xam ne dama koo supprimer.
Ah, mais kooku xamuñu ko kay tey ji dañu ñu ci bëri dañu ne.
Waaw, parce que waaw, kooku dafa effacé wu.
Ah
Dafa effacé wu, bëggul ay am na ay TikTok nag mi ngi défilé gars yi ngi dugal ay vidéo am nag fan yi, mais daawul def yooyu.
ah ah, mais ah ah, nu mu tudd?
Kooku mooy aawo, kookoo miin kër ga, kookoo xam lépp. Kooku Xadija la ko tudd, Xadija la tudd defe naa.
Khadija.
Waaw, moo amoon benn agence de voyage. Agence de voyage boobu nag, waaw, su ma gisee naa fa dem, su bëggul wax sax naa ko jël vidéo ñëpp xam ko.
Waaw, mais ñu ci bëri, ah d'accord, ñun xamuñu Khadija, Clara la ñu xam, mais ñu ci bëri dañu ne Miss Ndiaye taxawaay bi mu am kër Aziz Ndiaye ba mën a dalal kii di Aïcha, Clara mënoon na taxawee noonu comme ça moom tamit moo jiitu Racky Aïdara ci penc mi.
Ah, est-ce que xamante nañ tamit?
Mais même bu ñu xamante wul, est-ce que war ko mën a dalal rek xool ci Doro?
Ah, su kilifa gi su leen présenté wul wax leen du kii kay du ku nekk fi nga yem da ngay yem rek.
Ah, kon yow ànd nga ak Clara mën nañ ni muy demee
Waaw, kilifa gi Doro Gueye si boppam moo war a jàpp kii jàpp kii ne leen jàppante leen, may leen doole, lëkkaloo leen, photo wu partagé.
ñu lëkkaloo leen. Waaw waaw,
Loolu rek laa koy dénk.
ah, photo mais photo
Waaw, foon kii taxaw si digg bi akolaat leen ñoom ñaar taxaw partagé vidéo yi.
ah, loolu rek laa nga leen
Loolu rek laa am loolu ma si di wax. Waaw, loolu moom su amee moom wax ci fay.
ah,
Tant que waxu deful loolu nag wax ci fay mukk.
doy na waar de.
Waaw, kilifa nag day nekk kilifa.
Ah, mais Mbaye, an sa copain Oustaz
Waaw, su ko deful nag moom. Kan? Oustaz Modou Fall tey la waroon ñëw de, tey la waroon ñëw, tey la waroon ñëw.
borom Bercy bi. Ah
Man fa laa dama koy dem jëli sax aéroport nii, aéroport laa ko dem jëli nii.
ah, ndeysaan. Mais na nga gisee gars yi dal yi ñu koy dal déjà gis nañ ko moom Adamo ak li nga xam ne déjà jotoon na xew kër Aziz Ndiaye.
Waaw,
Tey sa copain la, sa waay la, li ni mel di dal ci kawam, na koy gisee rek yow?
Oustaz Modou Fall lu mu def ak lu mu mën a def ak lu mu def moo tey.
Ah,
Waaw, moo tey.
mais li nga xam ne doy na waar de.
Moo gën a jàng seen, moo gën a jàng seeni oustaz, moo gën a jàng seeni jàngikat, moo gën a jàng, moo leen gën a jàng.
Ah ah,
Ak oustaz moo fi ne. Oustaz da leen gën ëpp xaalis, gën leen a coofe, xale yi moom lañ bëgg. Xam nga ni moos fii ku fi kilifa kilifa xale nopp la, barke Rasulullah da nga koy accepté force. Waaye yow nag ñu may jàmm.
mais xamante nga ak Aïssatou Diop Fall tey jii, Aïssatou Diop Fall mën nañ ne di yàq lu rëy ki nga xam ne mën naa ne moo di sa oustaz, comme ne nga sa oustaz moom moo mën ci oustaz yi déjà kaddu yu ñaaw yooyu noonu Aïssatou di ko yàq, loolu noo ko gisee rek yow?
Non, Aïssata liggéeyam lay def, journaliste la rek, day tolloor rek.
Ba kaddu yu ñaaw yooyu noonu ñu koy oustaz.
Waaw, day kii rek règlement xam naa est-ce que du li mu
Moo Mbaye daa mel ni ñëwul Aïssatou de.
non, Aïssata sama xarit la, sama xarit la. Ah Aïssata bi ma nekkee TFM daa am lu bëri loo xamante ne daf ma daan jox may ma añ jox. Ah, loolu moom su ko moo ma daan jëndal ma lekk, di ma jëndal ma naan, may nekk si bureau. Waaw, sama xarit la.
Moo tax daal ñëwoo laal kaa bi.
Non, sama xarit la de, sama xarit la.
Ah, moo tax ñëwoo ko laal.
Aïssata Diop Fall nga xamante ne naqar deret moo ko jëlee TFM, naqar deret moo ko jëlee TFM.
Mais oustaz daa mel ni tàppetul de.
Mais mun nga leen jubale ñoom ñaar.
Waaw, naa leen su oustaz ñëwee daal lundi naa leen woo, naa yóbbu ay kii oustaz
Waaw,
Modou Fall.
mais est-ce que du jigéen moo war a dem seeti góor?
Modou Fall. Non, oustaz Modou Fall ay woyofam ak woyofam ak mbubbu oyofam ak baaxam ak xol fu oyofam dinaa ko jël jàpp loxoom ba si Aïda Diop Fall, ñu toog si bureau bi ñu sexalante gato ñoom ñaar su si ñaar sëy amee sax.
Waaw.
Ah waaw,
Bay li nga wax nii réer de.
ah waaw, ñu dégalal diggante bi.
Kon ñaareel bu Oustaz Modou Fall doon wax noonu si ay
Waaw, c'est Aïssatou Diop Fall la gën a gën parce que fi mu nekk nii il faut ma may leen parce que loolu mooy parce que émission yi ñoo ñaan ñu jàkkaarloo sax du yox sa xalaat.
Ah, mais loolu kon na neex de.
Waaw, loolu laa bëgg a def man.
Ah, Aïssatou daa téye réew mi ak oustaz.
Ah waaw, di nga non, oustaz a mel noonu, ku ko laal noonu la mel, oustaz a bëri jow.
Aïssatou ak oustaz dañoo téye réew mi.
kon léegi daal midi plus dañuy mujjee génnee Pape Cheikh Diallo indi
Waaw kay indi Aïssatou Diop Fall.
Ah
moo Oustaz ñu koy def.
Aïssatou Diop Fall, Aïssatou Diop Fall il faut mu ñëw, il faut mu ñëwaat TFM.
Waaw, mu ñëwaat TFM
Waaw, il faut mu ñëwaat TFM, xel mi mën a neex, xol bi mën a neex.
ah ah
bokk ak plateau ak Oustaz Modou Fall daal.
Waaw waaw kay jeex na tàkk.
Ah, fa ngay daga na leen sëy bi.
Waaw, non, sëy bi moom nii xaar leen fi ak lundi wala dara mala mardi naa jàpp loxo oustaz Modou Fall yóbbu ko ba si Aïssatou moom.
ah ah, kon daal exclusivité bi daal ñun ne ñu koy xaar daal.
Loolu moom vidéo yooyu moom di ngeen ko gis moom. Yéen laa koy jox incha allah.
Ah, ndeysaan.
Laay sama xarit nga
Waaw, yow sama waay nga. Moo fu ñuy jeexalee rek, ma sànq léegi maa ngi dégg kii di Mbaye mi ngi wax tuddul xaritam kii tamit Kouthia. Mbaye, Kouthia ci la la ne.
Kouthia.
Waaw.
Damay wax sénégalais yi nañ ko bàyyi xel, nañ ko bàyyi xel te soxla na ndimbal.
Kan moo soxla ndimbal?
Damay bañ ko ma pelante, mais dem leen seeti fi Kouthia nekk ngeen koy jox àllarba wala Sénégalais yi dama bëgg Kouthia soxla na ndimbal. Wax bu egg dafa ko moom.
Li nga wax ni doy na waar de.
Ah, damay bañ ko ma, ah, xam nga dama fee génnoon wax ñu dig ma plainte seen waa kër. Ah waaw, baax na.
Mais soo waay la, yéen ñaar yéen a nekk doon biir TFM, doon fa def lu am solo vraiment. Tey jii bu ñu demee ba kii di Kouthia nekk ci ay situation, tey yow am nga droit wax ci.
Ah, mayu mu ñu ma ko kat, su ma waxee ñu ne lu tax ngay wax, su ma waxee ñu ne lu tax ngay wax.
Moo tax nga maanu.
Soxla na ko, soxla na ko de, soxla na ndimbal de, baax na.
Soxla na ndimbal. Mais ana Njaga, gaa yi waa kër ga ana ñu?
Ah waaw, loolu laa wax war nag, man sama yoon nekk, wax naa ko soxla na ndimbal.
Foofu daal nga mën a yem.
Ah, soxla na ndimbal de, soxla na ko de. Ku am numéro ku jabaru Kouthia na woo jabaru Kouthia laaj ko. Kouthia génn na nag hôpital, alhamdulilah.
Génn na hôpital.
Génn na.
Mu ngi këram.
Mi ngi, waaw, mi ngi këram mook jabar ji.
Ñu ngi këram daal.
Waaw, mi ngi këram mook jabar ji. Di nuyu jabar ji ku sonn si Kouthia la. Di nuyu jabar ji ku sonn si Kouthia la, barke alxuraanu karim. Ah, baax na.
Ah, waaye am nañu mbégte vraiment di la dalal.
Baax na.
Ah mbay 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 baax na la ñëwee tey de.
Falaa bëgg a yem, falaa yem.
Waaye kay tey daa sévère moom baax na.
Yàlla baax na.
Yàlla baax na.
Li waykat rappeur bi naan, ah kon yàlla ba kon baax na, xaw ma la nag man.
Kon baax na. En tout cas di jaajëfal képp koo xam ne rek mu ñu bàyyi xel. Mbaye Kouthia lañ doon dalal fi nga xam ne moo di Sénégal instant ak Actu Plus. La le PDG ngeen doon am ci micro bi, Momo sur la caméra. Lonko bu neex ci diwaanu réew mi. Gars yi xaar leen ñu ah. Demain face à face Modou Lo ak ki nga xam ne moo di Siteu. Ñu demaat tamit ci Wally Ballago Seck foofee ci diwaanu Mbour. Bu ñëwee tamit ñu balance foofee ci diwaanu Mbour. Mbégte la ñu am gars yi. Abonné leen, partagé. Jaa ngeen jëf. Mbaye Kouthia, yàlla sa jàmm yàgg.
Wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana Muhammadin.
Waaw, fas gi ginnaaw ba nga xam ne jébbal nañ suñu kaamil Cheikh Sidi Mokhtar, si la ñuy jox fas ak kàggu. Kàggu ko nag si lañ génne fas bii. Fas gi nag li muy saafara mooy awrawu lax, awrawu nay, képp koo xam ne da nga am jafe-jafe néew kàttan. Lamine, fas gi boo ko takkee ndigg, maanaam bu doon mu dem nga ba mënatul dara sa or, soo takkee fas gi balaa man ñaari waxtu bu soobee Yàlla di nga yëg sa bopp baax. Te fas gi bu dee mi ngi sa ndigg, bu dee say dara dafa tàng, fekk tekki woo ko mën ngaa bañ a àgg. Fas gi boo ko takkee jëru ngay naan dara, jëru ngay sangoo dara, jëru ngay takk dara. Lépp loo xam ne jafe-jafe néew kàttan ak loo ko mënti jox, soo takkee fas gi bu neexee Yàlla di nga tàggoog moom. Fas gi nag képp ñi ma yàgg wax, ñett ñoo xam ne bokkuñu, buñ ñëwee ne ma sëriñ bi lañ ñu waxoon ci fas gi gisuma ko, ma bàyyi jox fas gi.
Alay la si abda Sëriñ Baara mooy turandoo xayru xalxulaay sayyiduna.